Jërë ngeen jëf. L'Observateur dafa xëy tëgg gémmiñam di jooye ka naqarloo ka ñaawloo ka tiislu faatuk Lalla Camara. Bil yéenekaay bi, xoolal page 9 ba, wax nañu fa lu bari ci Lalla Camara. Benn doomu Sénégal la bu jigéen tolloon ci 26 at, newoon ci Angleterre, ci appartement ba mu dëkkoon ca Manchester fa la ñu ko fekk faat ko keroog dimanche. Teneng Diouf mi yaayam ne waa L'Observateur doomam Lalla Camara dañu ko yeew ba mu dëgër, jëli loxam boolee takk ci ginnaawam, dóor ko ba mu jaare ca faatu. L'Observateur nañu njaboot gi nee nañu li indi li lépp moo di ay nit ñoo demoon ci appartement bëggoon a sàcc ordinateur am. Ki wax loolee di Ibra Camara, frère ci Lalla Camara. L'Observateur nañu dégg nañu ko ci Télévision Futurs Médias, mu ne sër ba Lalla Camara li ko dal yépp ak mbaaxam moo ko ko yóbbee. Ki ñu yóbbu di ndeem si Yàlla Lalla Camara, yaaya mi ngi wax ci moom ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi, nee na xale bu baaxoon la, dégg ndigal, amoon respect ci ñëpp. Ajjuma ji weesu ci ngoon ci laa mujje dégganteeg moom téléphone, mu wax ak man bu nuppi ne ma suba dinaa la woo. Ndey ji nañu dóor yu mitti yi ñu ko dóor moo ko rey. Libération nañu enquêteurs yi yore enquête bi ci Angleterre, li ñu gën a jàpp moo di ñi faat xale bu jigéen bi dañoo bëggoon a yegg ci kawam, mbir ya sottiwul ba ca la ñu jaare rey ko. Lu rey mbuum dee ca wala fa ko wax. La Tribune nañu li ñuy ruumandaat sa ci biir Benno Bokk Yaakaar mu di yàgg-yàgg Benno gi ci tas la jëm. Loolee bu amee, waa kër Moustapha Niasse mu di waa AFP yi ak waa kër Ousmane Tanor Dieng yi mu di waa Parti socialiste ñoo ciy gën a ñàkk. Maître Madické Niang aw na yoonu ñàkk ndombal tànk député li mu amee ci Assemblée nationale. Les Échos moo ko bind ba wax ñu ne waa Parti démocratique Sénégal li ko joxoon ndombal tànk député yi ñoo ko bëgg a nangu. Ki jiite groupe parlementaire Liberté et Démocratie, yéenekaay bi nañu bind na président Assemblée nationale ab leetar di sàkku ci moom mu génne maître Madické Niang ci seeni député. Mu di lool Les Échos nee nañu ñiy jàppal tànk maître Madické Niang nee nañu du ci dal, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Bu nuppi nag leeral fa ñu joggi ba ne loolee du am. L'Observateur nañu gudd yu ñu toll, Parti démocratique Sénégal mi ngi dund ay jafe-jafe ki ñaaxo ñaaxo yu rëy. Li ko ko teg nag moo di li ñu rendi mooy bëgg a nàcc ci seeni loxo. Lamine Ba mi porte-parole cadre libéraux yi, journal bi nañu dégg nañu ko mu ne moom kenn du ko takk ci buum di ko wataka diri. Je suis un homme libre, loolee la wax. Am na it ku ne woon ci Parti démocratique Sénégal jóge fa bu yàggul dem ci APR, kookee rey nañu ko keroog ca Xosanto. Ci jamono joj Cheikh Bara Dolly dolli na ci xar mi karaw ba bind président Assemblée nationale ab lettre ngir mu seppi maître Madické Niang ci seeni député. Sud Quotidien nañu Parti démocratique Sénégal aw yoonam lay wër ku jëg politique geek taxawaay bi ñu war a am ginnaaw bi ñu génnee ci élection présidentielle yi. Waa PDS it ñoo ngi wër seen bos. Momar Seyni Ndiaye journaliste la di koy gëstoo ko xeltu jëme ci politique bi, nee nañu ci xët mu njëkk Sud Quotidien PDS parti la bu jëm ci jeexal. Seydou Gueye jeexal na wax ji jëm ci troisième mandat bu président Macky Sall bi ñuy wax ka waxtaane ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Soleil national, ministre Seydou Gueye porte-parole gouvernement bi ma nga fay wax naan Macky Sall mandaawum bi muy tàmbali mooy mandaawum bu mujj. Ñu fekkaat ko ci Réew mi Quotidien, moom ministre Seydou Gueye mu waxaat fa la même chose. Yéenekaay bi nañu waaye gis-gis yi bari na te woroo ci waxi troisième mandat bu Macky Sall ci diggante juriste yi ak politique kat yi. Président Macky Sall ci enquête dina kay journal bi nañu lu jëm ci campagne électorale bi weesu am na ay kàngam, ay ponkal yu nekk ci régime am ñoo financé ñenn ñu nekk ci opposition bi ngir ñu campagne, te loolee Macky Sall yëg na ko te it dina dal ci seen kaw. Ab liste noire am la yore, ña nekk ci liste ba bu président noppee ci ñoom tama du leen ëppi buum. Ku bindoo ni tama ñu tëggee ne tama. Direct Info nañu kon directeur général bu douane di Omar Diallo na wàcc ndax boppam ma ngay tegee ca taabali Macky Sall. Yéenekaay bi di laaj ndax Omar Diallo la ko dese ca direction générale bu douane bareeti na, ne ñaari dossier yu tàng jërë ngi yoo xam ne bu ci génnee rek ñu xam ne Omar Diallo mbër la. Benn moo di médicament fraude yi ñu dugal ci réew mi te ñu ne Ndeye Kati Fall moo ko def te ba léegi kenn waxu ko dara. Ñaareel bi moo di coowal trafic suukar si ñuy wax ak li ñu naan DIPA di déclaration d'importation de produits alimentaires, di ñaar yoo xam ne dafa dem ba nërmeel économie réew mi. Waa réew mi nañu xam ne jinne may mun a dellu si waat na ci l'école yi. Journal Source A moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi ca lycée bu Kébémer, lu mat 40 élèves yu jigéen ñoo fa àndandoo ne dar daanu xam di daanu yësi ak i gangiri. Nee nañu jinne may mun a moo leen dugg. Journal bi nañu bi loolu amee préfet ba dafa jaaxle ba far tëj école ba.